Fii ci diwaanu Touba, élèves yu jóge Touba jubali Mbàkke, ay jafe-jafe yu métti la ñuy jànkonteel, surtout ci wàllum dem beeg dikk bi.
Loolu moom métti na trop. Loolu moom normalement war nañ cee mën a jël ay matuwaay quoi, ndax mënuñu chaque année xool fii nii ay centaine de élèves ñoo fi taxaw, te minimum da ngay seetlu ay 7 heures sera lañ fi ñëw, dañ fi toog minimum ay 45 wala ay 57 ci yoo xam ne Mbàkke lañ jëm quoi. Ba pare oto yi, oto Mbàkke Tuubaa yi war nañu mën a dimbal, ndax oto bu ñëw daal ni gaz la jëm, te normalement jàpp naa loolu du yoon, te transport bi moom loolu moom du yoon nekkul loolu, ndax chaque année ay élèves taxaw fii nii war a jàng, war a dugg 8 heures ba war a gars yi taxaw fii ay centaine élèves, benn élève oto bu ñëw daani gaz la jëm, ba pare ci ay conditions yu métti. Da ngay gis gars yi dañuy lang ay xale yu ndaw, même bu ñu wàcc, même bu ñu wàcc noonu la mel, bu ñu wàcc sax moo ci rawati moom naaj bu tàng jër, da ngay gis xam day wàcc 14 heures, fa lay nekk ba ay 15 heures presque wala ay 16 heures. Waaw, en tout cas condition daal métti na trop daal. Loolu daal war nañ cee dimbali pour ñu mën a wut ay auto transport yoo xam ne dinañu mën a dimbali comme ça suñu njàng mën a kii quoi. Ndax imagine toi lii nga amoon benn devoir war a kii, xam nga mooy loolu, boo ñëwee de boo koy def tamit doo boo koy def doo ànd sa xel.
Ñun fii nii bala ñuy jàngi dañuy sonn, transport bi et tout bi bala ñuy dem dañuy taxaw ba bëgg a dee, te aussi tamit dañuy daw rek, oto yi dañuy bañ di ñu yóbbu et tout, dem fi gën a jege, ñu gën a sori dañuy bañ di leen yóbbu, dem fi gën a jege rek.
8 heures mooy 15 minutes, ñu fekk mbooloo bu tàkku sa ancien garage, muy élèves yi nga xam ne dañuy jóge Touba jubali Mbàkke, muy wane situation bu métti métti bu ñuy jànkonteel, surtout ci wàllum transport bi li.
Waaye bala ñoo dem dañuy sonn, ndax yenn saa yi oto day manqué, dañuy njëkkante, ñi gën a nekk xale xam nga moom mënuñoo njëkkante, dañuy daw ba daanaka am na ci ñoo xam sax dañuy daanu jóg toppaat ci. Lu ci mel ni altine nag moo ci gën a metti moom. Altine moom fii moom daanaka moom élèves yi dañ fiy sonn lool, ndax dañuy génn doo te oto yi fii nekk du leen mën a yeb. Waaye laa booy yokk seen paas, su ko defee seen xaalis du mat.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee nekk, chaque année bu école tijjee jàng mi day gën a métti. Maanaam jàng boo xamante ne bu demee loo moo waroon nekk li gën a yomb, bu demee ba nga xamante ne moo nekk li gën a difficile, day nekk problème. Boo xoolee ñii ñëpp 8 heures la ñu dugg, te oto yi nag war nañ ñu cee dimbali ñun ñi nga xam ne ñoo jógee Touba. Oto yi jógee gaa kii jumaa ja wala marché, ñoom ñëpp koo ci laaj, ñoom ñëpp gaaraas la ñuy wax la ñuy jëm. Te fii xam ngeen ne diggante Mbàkke ak Touba, Mbàkke Touba yi rek lañ mën a dugg, te at amuñu benn moyen de transport bu ñu mën a jël bu ñu Mbàkke Touba. Te oto yi léegi ñoom ñëpp nee nañ gaaraas la ñuy jëm, du ñu nangoo yeb élèves yi. Loolu mooy indi problème bi. Fii mën nga fee nekk ba une heure de temps, loo teel a ñëw doo teel a egg Mbàkke. Lii mooy situation bi ñu dund. Bu ñu mënee jàppale mu gën, ñu indi yenn moyen de transport yu bokkut ak Mbàkke Touba yi, wala ñu waxtaan ak Mbàkke Touba yi ba résoudre suñu problème.
At bu ne muy situation bu métti métti bu nga xam ne élèves yi dañ koy jànkonteel ci département bu Mbacké.
Man 6 heures laa jóg. Xanaa ñu dimbali ñu rek, wutal ñu ay oto bu ñuy yóbbu chaque jour, loolu rek laay ñaan.
Waaw, appel bi may lancé mooy ñu fexe ñu wutal ay transport minimum, bu dee ay bus en tout cas moo ñu gënal fop, nga xam ne minimum boo ñëwee ba garage comme ça doo fi taxaw ay 5 minutes wala minimum ay 10 minutes yoo xam ne di nga mën a jël oto dem jàngi quoi. Mais xam nga lii du yoon quoi. At fii boo xoolee nit ñi, man kañ laa fi ñëwoon? 7 heures ba tey maa ngi 7 heures 20 ba nar a jot fi mu toll nii 50 moo jot, 8 heures laa war a dugg quoi, te cours moo gën a am importance, mooy loolu daal. En tout cas daal appel bi may lancé mooy ñu jàppale transport bi yooyu noonu pour élèves yi di mën a jàng ci ay conditions yu baax. Loolu daal laa gis.
Heure bi ñëpp dañuy génnandoo di demandoo, oto yi du doy, yaa ngi dégg? Waaw, loolu mooy indi lii nii, mooy indi dañuy am jafe-jafe pour dem daal.
Mooy li ma wax sànq rek, autorités yi ñoo war a waxtaan wala ñoom si seen bopp ay 8 heures wala 7 heures ñu ñoo xool situation bi ñu dund, xool atu Mbàkke Touba yi ñu réglementé ko ba nga xamante ne oto yi bu ñëwee 8 heures gi dañuy yem Mbàkke directement pour mën a yóbbu élèves yi, duñ jël beneen client bu dul élèves yi. Loolu moom la ñu war a def, ñu jël décision boobu. Ndax man démb donc daan naa ci waxtaan ak suñu waa école ci lu mel nii, ndax lii xam ngeen ne c'est pas normal. Ñu ngi fi nekk fi am ñoo xamante ni 7 heures fi la leen fekk ba 8 heures dana leen fekk, ndax dañuy tardé te duñ dem, buñu demee dañuy tardé, dañuy toog ci biir. Loolu lépp moo koy waral.
Ñooñ de moom damaa xamul, damaa yaakaar ne ñoom dañ leen dul war a may ñu duggee fi wala daal ñoom daal yenn saa yi dinañ taxawaay dañ dul yeb. Am na fi ñoo xam moom du ñeb seen yeb daal moom Mbàkke Tuubaa yi ñoo ci ëpp ak yee ci sa ginnaaw ni rimee yooyu daal ñoo ci ëpp lu ñuy yeb moom. Yenn saa yi na nga gis ku leen dimbali moom taxaw ni yéeg leen, ñu daal di njëkkante yéeg, waaye moom dañuy sonn moom wax dëgg Yàlla moom. Xale yi moom ku leen jàppale woon moom ñu mënta am ay seen bii si bopp it moom ku leen jàppale woon daal ci li ñuy demee dina baax yaakaar naa. Man de dama ciy am ay elew, ndax samay elew jamono yi may commencé liggéey fi ba léegi dama leen daan indi, dama leen daan dugal sax ba pare door a ñëw toog, waaye léegi moom macha Allah mën nañoo yóbbu seen bopp, waaye dañuy sonn dem.
Dem ak dikk bu métti moom la élèves yi di jànkonteel ci diwaanu Touba, ba tax na ñuy ñaax autorité yi ngir ñu jàppale leen, ndax fu mu toll nii ñu bari bari seen njàng ci yàqu te ñoom seen njàng bi da leen ñor lool.